Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Pape Dia. Alhamdulillah, نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على الواسطة العظمى سيد بني البشر محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, tey dañ leen a indil waxtaan wu am solo, mu di Alquranul Karim ak li ci aju ci ay ngëneel. Mbokk yi, gis ngeen ne Alquran moo di téere bi nga xamante ni moo di dusturul muslimin, di constitution jullit ñi. Lépp lu jullit di wut mu ngi ci biir Alquran. Kon jullit warul jéggi Alquran di jéggaani feneen. Moo tax ñu wax ne fa inna alquran alazim fi gaayati tabaqaati alfasaxati walbalaaga wa aqsa darajati aluzma wa acla nihayati, li qawlihi taala: afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min cindi gayri llahi lawajadu fihi ixtilaafan kathira. Wa li qawlihi taala: qul la in ijtamacat al insu waljinnu ala an yaatuu bimithli hada alquran laa yatuuna bimithlihi walaw kaana bacduhum li bacdin zahira. Gis neen ni Alquran moo féete lépp kaw. Gis neen ni fasaa gi Alquran am, benn wax amu ko. Gis neen ni itam balaaxa bi nekk ci Alquran, wax bu jot, wax bu jekk, wax bu yiw, wax bu matale lépp, gis neen ni ci Alquran rek la ne. Gis neen ni itam daraja ji mu am ba léegi gisuñu ci wàllu wax daraja bu ni toll. Fa mu yegg itam benn wax yeggewu fa. Moo tax Yàlla di wax jullit ñi naan leen: afala yatadabbaruuna alquran? Yow yonent bi, waxal jullit ñi, xanaa ñoom settantaluñu Alquran? Mu waxaat ci beneen aaya ni su fekkonte ni jinne yi ak nit ñi dañu dajaloo woon di dimbalante pour ñu jéem a wut téere bu mel ni Alquran wala bu ko xaw a niru, mu ni duñu ko mën, donte sax def neen ci seen kemtalayu kàttan. Kon Yàlla lancé na défi jëm ci bépp waxkat, jëm ci bépp pànk mu nga xamante ni taxaw na pour opposer Alquran, di wane xam-xamam, di wane balaaxaam, di wane fasaxaam. Yàlla nee na kuy jinne yaag, punkali seytaane yaag, fóore yaag, boroom xam-xam yi ngeen na ñépp, bu ñu dajaloo woon doon dimbalante, duñu indi lu mel ni benn xaraf ci Alquran. Kon gis ngeen ne Alquran nekk na fi a'la al maratib wa a'zami al fawaid wa axsani al lataif wa akmali al xafaaya wa afdali al xasaais Wa akthari almanafic wa abha almadaya. Moo tax wala yantahi axadun ila kunhi asraarihi alcajiba wa macaanihi alcadida wa fawaidihi alkathira wa fadailihi alcazima. Ñu ne Alxuraan mu ngi ci ay martaba yu rëy, noonu itam la lamboo ay njëriñ yu bari, noonu itam la ci Yàlla laxasee ak jàppandal, mu di wax bu ñeewant, wax boo xam ne boo ko dee wax te fekk ngëm a ngi ci yow, da ngay gis ni muy jeexitalee ci sa xol, da ngay gis ni muy jeexitalee ci sa yaram, da ngay gis itam ni léeg-léeg dana la jooyloo ndax waxin yu jekk ya ak waaraate yu yiw ya ak la ca nekk ci njëriñ ak i kéemtaan. Kon daal may ji nekk ci Alquran nekkul fenn, ndax mooy waxu Borom bi. Moo tax kon la ca laqatu ak la ca lëmasu ak lañ ca ndëxañ ci secret, kenn mënu koo jeexal. La ca nekk itam ci ay maanaa limu na, bari na, njariñ ya itam bari na, ngëneel ya itam bari na. Loolu tax Yàlla wax ci Alquran ne: qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru qabla an tanfadda kalimaatu rabbi walaw ji'na bi mithlihi madada. Mu waxaat ni: walaw annama fi l ardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaatu llah. Mu ne Yàlla wax na ci Alquran ne su fekkonte ni géej gi dafa nekkoon di daa di encre, bu fekkonte ni géej gi dafa nekk encre, li fi nekk ci garab yépp nekk ay plume, nekk xalima, nee na ñu bëgg bind mbóot yi lamusu ci biir Alquran, nee na danañu bind ba géej ya jeex, ñu bind ba xalima yépp damm, te itam lañu bind azaka la ca la des. Kon nga xam ni kon Alquran ay secret bari na, ay secret itam rëy na. Moo tax ñu wax ne boo dee xool Alquran nekk na lu tolloog 100 saar ak 14. Am na sax ñeneen ñu wax ne 100 saar la ak 13, waaye ñooñu dañu boole Suuratul Anfaal ak Baraa mu di benn saar. Waaye wax ne ni li gën a rëy ci Alquran, ëpp ci njariñ, ëpp ci daraja, saar wi ci gën a rëy ci Alquran, ëpp ci daraja, moo di Fatihatul Kitaab ak Suuratul Ixlaas. Waaw, ña wax lool nag moo di al ulamaul muhaqiqin min al a'immati al a'lam. Waaw, boroom xam-xam yu mag yépp d'accord nañ ci ne Alquran saar wi ci gën moo di Fatihatul Kitaab ak Suuratul Ixlaas, ndax yonent bi sa bind mbóot yi la musu ci biir Alquran, nee na danañu bind ba géej ya jeex, ñu bind ba xalima yépp damm, te itam lañu bind azaka la ca la des. Kon nga xam ni kon Alquran ay secret bari na, ay secret itam rëy na. Moo tax ñu wax ne boo dee xool Alquran nekk na lu tolloog 100 saar ak 14. Am na sax ñeneen ñu wax ne 100 saar la ak 13, waaye ñooñu dañu boole Suuratul Anfaal ak Baraa mu di benn saar. Waaye wax ne ni li gën a rëy ci Alquran, ëpp ci njariñ, ëpp ci daraja, saar wi ci gën a rëy ci Alquran, ëpp ci daraja, moo di Fatihatul Kitaab ak Suuratul Ixlaas. Waaw, ña wax lool nag moo di al ulamaul muhaqiqin min al a'immati al a'lam. Waaw, boroom xam-xam yu mag yépp d'accord nañ ci ne Alquran saar wi ci gën moo di Fatihatul Kitaab ak Suuratul Ixlaas, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: walladi nafsi bi yadihi ma nazala fi ltawrati wala fi linjili wala fi lzaburi wala fi lqur'ani misluha innaha sab'u almathani walqur'anu alazim. Ñu Ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: giñ naa ci buur bi nga xamante ni sama bakkan mu ngi ci loxoom, mosuta wàcc mukk ci Tawreet, mu di téere ba ñu joxoon yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Mu ne mosul wàcc itam ci Linjiil, mu di évangile bi nga xamante ni moo wàccoon ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Mu ne mosul wàcc itam ci Zabuur, mu di téere ba ñu joxoon yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Mu ne mosul wàcc itam ci Alquran, mu di téere bi ñu yor te Yàlla wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne mu nee na mosuta wàcc ci téere yooyu yépp ak Alquran bi saar wu gën saar wi di Fatihatul Kitab, te ñu tuddee ko Sab'ul Mathani. Kon Fatihatul Kitab dikk na ci xadis, yonent bi di feddali ak ngëneelam ci mboolem saar yi. Bu dee Lixlaas, xadis biñ ciy tegtaloo mooy lii: benn waay laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ni ko: ya Rasulallah, ayu suratin fi lqur'ani a'zam? Qaala: qul huwa allahu ahad. Qaala: fa ayu ayatin fi lqur'ani a'zam? Qaala: ayatul kursi. Benn waay dafa toog ci jataayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daa di poser question yonent bi, daa di koy laaj ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, Alquran ban saara ci gën a màgg? Mu ne ko saar woowu ñuy wax qul huwallahu ahad, di Lixlaas. Mu ne ko kon aaya yi nag, ban aaya ci gën a rëy, moo ci gën a màgg? Mu ne ko aaya boobu ñuy wax ayatul kursi moo ci gën a màgg. Kon nga xam ne bu dee ci saar yi, Fatiha ak Lixlaas ñoo ci gën a màgg. Wax na nu ni itam Alxuraan ba mu jeex, Fatiha ci gën, ndax Yàlla dafa jël secret Alxuraan yépp lëmës ko ci Fatiha, waaye mu jëlaat secret bi ci Fatiha yépp lëmës ko ci bismillahi rahmani rahim. Wax ne ni itam jëlaat na secret bi ci bismillahi rahmani rahim yépp lëmës ko ca baawu bismillahi rahmani rahim. Waaw, moo tax ñu ne ci baa la lépp amee, ci baa la lépp amee. Lépp lu nit di commencé rek, ci tomb la koy commencé, mu di ci baa. Waaw, mu dee architecte bi defar tabax la, la muy njëkk a def plimam ba muy teg, la muy njëkk a teg ak tomb lay doon, tomb boobu moo di baa. Kon nga gis ne kon mënul ñàkk mukk nga jàng Fatiha te doo ci boole bismillahi rahmaani rahim. Kon ñi wax ne Fatiha boo ci génnee bismillahi rahmaani rahim mu manqué, ñoom foofu leen ko teg, ndax bismillahi rahmaani rahim dafa bokk ci Fatiha. Kon ñu gis ne kon saari yépp bi ci gën moo di Fatihatul Kitab ak qul huwallahu ahad, waaye ay bi ci gën moo di ayatul kursi. Moo tax ñu ne boo dee xool nag aaya Alquran yépp, su fekkente ne yaa ngi koy lim, dafay nekk 6660 ci wax ji gën a siiw. Waaye gis nañ ne Fatihatul Kitab moo gën a rëy ci Alquran ci saar yi, ayatul kursi moo gën a rëy ci aay yi. Gis nañ ne itam seeni ngëneel rëy na, seeni njariñ rëy na, seeni secret yéeme na, jagle gi Yàlla def ci ñoom tedd na te yéeme. Moo tax itam barke bi ci Yàlla def itam yéeme na. Loolu lépp xadis ñëw na leeral ko. Moo tax boo dee xoolaat Alquran, da nga gis ni aaya boobu di ayatul kursi ak ñaari saar yooyu di Lixlaas ak Fatiha, li ñuy am am njariñ, am na yeneeni saara ki aaya yoo xamante ni am nañu njariñ lool ci biir Alquran. Moo tax bokk na ci saar yooyu nga xamante ni bari nañuy njariñ, lu demee ni ki suuratu Yasin, lu demee ni ki itam inna fataxna laka fatxan mubina di suuratul Fatx, Lu demee ni ki suratul Waaqia ak lu demee ni ki suratul Mulk. Suratul Waaqia mooy ida waqaatil waaqia, suratul Mulk mooy tabaraka alladi bi yadihi l mulk, ak suratul Naba, lu demee ni ki amma yatasaaluun an naba il azim, ak suratul Duxa mu di wadduxa wal layli ida saja, ak lu demee ni ki alam nashrah, ak suratul Qadr, ak lam yakun alladina kafaru, ak iza zulzilatil ard, ak suratul Kawthar mu di inna a'taynaka al kawthar, ak qul ya ayyuha alkafirun, ak iza jaa nasrullahi wal fatxu, ak muawizatayni yi mu di qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Ñu ne ay ñu ne saar yi saar yu am njariñ la, donte sax yële ñoo ëpp njariñ, wante saar yi itam saar yu am njariñ la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ay saar lan nekk ci biir Alquran. Bu ci nekk rek jullit bi war na ko gëstu, xam ko, la ca lëmasu ci ay njariñ mu jëriñoo ko. Mu ne itam naka noonu am na ay ayat, mu di ay verset yoo xamante ni am nañu njariñ lool ci biir Alquran, jullit bi war ko gëstu, xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ay njëriñam ci ay ahadis yu wér. Bokk na ca lu demee ni ki amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Bokk na ci itam ñetti, dégg nga, aaya ci commencement suratul An'am, ak ñaari aaya ca mujjug Baraa, ak geenu suratul Xashr, ak yeneen ci ay saar ak i ayat yoo xamante ni yu am njëriñ la te lëmusu ci biir Alquran. Ñu ne gis nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na saxoo ayat yi ak saar yi yépp, daan ko jàng suba ak ngoon, daan ko jàng itam guddi ak bëccëg. Naka noonu itam saxaaba yu bari ci saxaabaam yi daan nañ ko roy ci loolu, di jàng Alquran suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Naka noonu itam nit ñu baax ñi ñëw ci seen gannaaw di boromi xam-xam, ñoom itam noonu lañu ko daan defee. Wante itam leeral nanu naka lañu koy jàngee, wax nanu, joxe nanu ci itam ay lim, joxe ci itam ay waxtu, ndax loo gis rek dafa am yoon. Li kulli shay'in tariq, yonent bi moo ko wax ne lépp loo gis rek am na yoon. Mu mel ni kon Alquran mag ñi bind nañu ci, joxe nañu ci ay yoon, joxe ci ay secret yoo xamante ni nit ki saa bu jógee pour nam jëfandikoo Alquran ci yoon woowu la koy jaar. Joxe nañ ci ay lim, joxe ci waxtu. Daan nañ ci ñaax seeni doom, di ci ñaax seeni mbokk, di ci ñaax seeni jigéen, di ci ñaax seeni dëkkandoo ci ñuy bari lu ñuy jàng Alquran, surtout saar yi ñu fi tudd ak ay yi ñu tudd. Ñu leen daan ñaax ci ñuy saxoo jàng saar yooyu. Ba tax na itam Yàlla moom lépp ma am njariñ, rawatina itam waxam bii di Alquran. Ci li xew léegi ci jamono bi, ndax gis nañ ni nit ñu bari woyefal nañu Alquran, gannaawal nañu Alquran, bàyyi nañu jàng Alquran. Lu tax? Ndax ñoom daal doyloo nañu di jàng ay tawassulaat yoo xamante ni boroom xam-xam yee ko bind, moo xam way la, moo xam itam ay ñaan la yoo xamante ni dañ ko bind ñoom boroom xam-xam yooyu. Taalibe yi léegi bàyyi nañ Alquran, léegi ñoom ñu ngi jàpp ci tawassulaat yooyu mag ñi bind, di boroom yi xam-xam, di nitu Yàlla. Ñoom doyloo nañu jàng ñaan yooyu mag ñi bind wëlis Alquran. Te itam ñaan yooyu nga xamante ni mag ñi bind na ko, benn xasida lay nekk, wala mu nekk itam ay ñaan yoo xamante ni mag ñee ko bind, mu di bind yu sell yu nit mën a jëriñoo. La muy sell sell sell, balaa nga ko jëriñoo yow taalibe bi, na fekk Alxuraan jiitu ba noppi. Nga fekk itam Ñaan yooyu ngay jàng, na fekk itam mu tegu ci ndigal, nga jël ko ci kaw tarbiya, jël ko itam ci suluk boo xamante ni ñoo lay jox yoon wi, jox la ci ndigal, wax la fa nga koy jaar ba mën caa jariñu. Wante léegi gis nañ ne ñu bari dañuy sopp nitu Yàlla bi rek, jël ay mbindam di ko jàng te duñ ci am ndigal, wala ñu gis ay karamaat yoo xamante ni mu ngi koy def, wala ñuy dégg ay waaraateem, seen xol tooy ca ba tax seen cofeel ci nitu Yàlla boobu dem ba liir mbindam ak jàng ay tawasulaatam ki xasaidam ëppal leen njariñ lool ñu jàng Alquran. Loolu erreur la, ndax boroom xam-xam yi werante nañu ci, waxtaan nañu ci. Am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Xaafid Ibnu Xajar rahimahullahu taala, yal na ko Yàlla yërëm, dafa wax ne téere yooyu nga xamante ni mag ñi bind nañu ko, nee na téere yu valable la, téere la yoo xamante ni jullit bu ne mën nga koo jariñoo, la nga cay jàng yiwu kese lay nekk. Mu ne wante werante nañu ci, am nañu wax ni doo mën a jariñu ci téere yooyu, doo ca mën a fàggu la nga ca war a fàggu ba mën caa jariñu jariñu ga war, lu dul ne dafa fekk boog nga xam sensu téere ba, xam maanaaya, xam la ca nitu Yàlla ba jublu. Waaye jël ko jàng ko noonu rek taxul nga jariñu ci. Waaw, ñu ne mu ne ama thawaabu ala qiraati alquran fa huwa xaasilun liman fahima wa liman lam yafham bilkulliya litaabudi bi lafdihi, bi xilaafi gayrihi min al adkaar wal udciya, fa innahu la yuthaabu alayhi illa man fahimahu, wa alayhi aktharu alulama, wa qila in lam yufham fa fihi nadar. Ñu ne boroom xam-xam bii di Alxaafis Ibnu Xajar nee na Alquranul Karim, Yàlla def na ci ak jàppandal ci jullit ñi, ndax moo di seen alal, ba ka koy jàng te dégg maanaaya ak ka koy jàng ak te déggul maanaaya ca yem. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay jëriñu. Alquran, ki koy jàng te xamul li muy firi ak ka koy jàng te xam la muy firi, wax nañ ne ñoom ñaar ñëpp danañ ñu leen fay. Xëy na nag fay ya dadul tolloo. Waaw, ndax dañu wax ne kiy jàng Alquran te mën ko lool, xam baat ya, xam maanaaya, nee na kooku ñu ngi koy yéegal ci garaatu malaaka yu sell ya, malaaka ya jege Yàlla, foofu leen koy yéegal. Ñu ni ki koy jàng nag te fekk déggul maanaaya, di ko jàng avec difficulté, kooku nag Yàlla dana ko ci fay ñaari yool, fayu jàng Alquran ba ak fayu coono bam cay daj. Ñu ne mu ne wante nag beneen werd booy jëfandikoo, beneen azkar booy jëfandikoo, wala yeneeni ñaan yooyu jëfandikoo budul Alquran, nee neen su fekkante ne xamuloo la ngay wax, doo ci am yool. Kon nag yéen ñi jàng ñaan yi, di jàng itam yenn xasaayid yi nga xamante ni nit ñu baax ñi ko def, dem leen ñu firil leen ko ba ngeen xam li ngeen di wax. Nee neen loolu mooy tax ñu fay leen ci. Kon mu mel ni fa alayna an nattaxida wirdan min al afdali wal acdami wal ashraf ka qiraati alqur'ani, li qawlihi alayhi salatu wassalaam: fadlu kalaami llahi ala saa'iri alkalaam ka fadli llahi ala xalqihi. Mu ne kon war nañu ñun jullit ñi suñu werd ñu jiital ci Alquran, ndax moo ci gën, moo ci gën a màgg, moo ci gën a tedd. Jàng Alquran di waqaf subaak ngoon, na ko mag ñi daan defe, na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe, nee neen loolu moo gën nga jëfandikoo beneen werd bu dul Alquran. Wala boo dee jëfandikoo Alquran, boo dee jëfandikoo beneen werd itam, na fekk boobu nga jiital Alquran ba noppi. Waaye jël rek fala budda min shakwa di ko jàng rek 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 rek, wala nga jël Taysir di ko jàng rek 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 rek, wala beneen ci taalif yi fi mag ñi def te boole woo ci Alquran yi. Mu mel ni kon Xasaayid yooyu yépp nga xamante ni mag ñi def nañu ko, am na njëriñ yu rëy yu ci nekk, waaye nag na fekk boobu nga fexe ba fondement bi nekk alquran, ndax ñoom yi ñu bind yépp ñu ngi ko tibbee ci biir alquran. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ngëneelu waxu Yàlla bi di alquran ci mboolem wax yi mu ngi mel ni ngëneelu Yàlla ci mboolem lu mu bind. Ni Yàlla gënee nit ñi, ni Yàlla gënee mbindeef yi, noonu la waxam gënee lépp lu dul waxam. Kon nag léeg-léeg da nga gis ñu nga xamante ni ya ñuy jàng ci wàllu tawasulaat du dara lu dul pour Yàlla yokk seen wërsëg. Waaw, te itam loolu mën nga ko fekk ci biir alquran, wante daal boo jiitalee alquran loo ca teg rek mu rafet.